Sama xol a sedd. Waaye yow, nee naa la ci àdduna li ma mën a am fii rek laa ko mën a amee.
Lii damay moroomu benn meer nag.
Mu man daal li nga ma waxoon daal maa ngi koy door a gëm.
Kon jeex na.
8 giga yii.
Yii ko dawal na ci huit saison.
Moo tax it saison yaa ngi dem de, maa ngi koy yëg de.
Waaye nag mënoon ngaa toog xaar ndogu.
Waaye du ma mën a toog. Waaye yow xam nga ni sama jabar ju dof la teg ci beneen ngàndamal dof andi ko fi. Gisoo ko? Gis nga ko yow?
Kooku moom wax ay waxam, kooku naroon maa dóor fii. Nee na far la force dama koy nopp.
Ah, mi ngi noonu. Moom bu doon ci nopp sax man fi ne damay dóor dóor yu métti. Moo tax fi mu ne comme ñëw naa ba dal fi nii. Nee ma mbaq fii ni ma mbaq fii ma ni bees.
Bëccëgu weeru koor.
Eh, loolu yàqu ko, loolu yàqu ko. Man yow laa bëgg, kii bëgguma ko, kii bëgguma ko de, dama koy sagal nii.
Waa kon jëlal.
Xoolal ay waay.
Ci tegaat.
Tege na ba pare de.
Luy ma defal ni yow li ngay ñàkk fayda, amoo benn fulla lu toll ni weeru koor nga nekk fi di moqat ak tegal fii tegal ak faa, waaye du ci teguwaat. Yow nag duma wax ak yow, man duma wax ak jigéen.
Mbir moo am.
Ndax ñàkk fayda weesul koor gii ak heure bii ñëpp di préparé ndaw nga taxaw ci kër jàmbur di leen ko basante, may wax ngeen di fóonante, xam nga ni amoo ko.
Sa mbët moo amoo suuf.
Waaye duma Kaay.
Wuyu ma.
Yow ku ma yàpp nga xoolal, bul wax ak man.
Soo amee la Sa jëkkër jooju.
Kaay fii yow. Man dem yow de doo toog ko defal yow.
Ñàkk fayda bay bëgg a dee, doo leen teel seen jëkkër yi bëgg ñoo sonal.
Koor gi tey saf na nag. Maa ngi mel ni ku woor 99 jours.
Amoo fulla, amoo fayda, nekk ci àll bi di wër lu toll nii koor toogal nga may saf bukki mbaw mbaw. Yow am nga jom, yow nijaay am nga fulla, est-ce que am nga fayda? Man damaa rëccu lu ma duggee ci yow. Man daa xamul tax góoru tey yi xamuñu valeur jigéen. Yow gis nga ma bu baax. Yow loo manqué ci kër gi? Yow toppatoo wuñ la, joxuñu la nga lekk, joxuluñu nga naan, ah, lijjantiwuñ la, ah, nijaay fooluñu la, raayuñu la. Moo yow nijaay, kon yow loo namm? Yow gis nga ma, xool nga ma bu baax. Man daal xaw ma lu tax tey góoru tey yi fonk ñu jigéen, xamuñu personnalité jigéen. Gis nga ni ma mel, nga may tëkkale kee ruxu bee. Lan moo nekk ci man ak lu manqué ci man ak loo manqué ci kër gi, luñ la defalul lu jeeg war a defal borom këram rek te defaluñ la ko, ba ngay génn naan da ngay doxaan, surtout nag weeru kooru sell wi. Yow lu la dal? Lan moo la dal? Man damaa rus sax, damaa rus, ndax man li war yépp maa ngi koy def. Waaye nag dinaa la xamal benn affaire bis ni ki tey, désormais, à partir d'aujourd'hui, amatuma ak yow benn link. Lépp lu waroon ci yow ma séq koog yow jeex na tey, dindi naa ko ba mu set wecc, seqatuma koog yow. Te fu ma taxawati bu fa taxaw, ndax man góor gu ñàkkul fayda boo ma xamalu sama personnel ma dem wëri ku ma ko xamal, du ma ak yow. Ñàkk nga fayda, amoo benn fulla, amoo benn fayda, man ma xamal ko sama bopp.
Mais sa waay, yow ñàng nga de. Ma ne boo meree da ngay ñaaw.
Nga la naaw.
Dama am sa kanam gi comme baasu mbapat. Ñaaw nga de baay.
Wax sama doom daw, wax sama doom daw. Dégg nga li ma la wax? Dégg nga li ma la wax moom?
Maa ngi lay dégg.
Ba sama doom daa wax de.
Waaw, mais
léegi na ko ci léegi. Dégg nga?
Fi mu nekk nii moom boo nee dag may noq, da ngay wax la neex. Laax nga mënatoo ci dara.
Nga ni?
Da ngaa laax. Waaw bay, oh booy, sa kanam gi ñaaw na de.
Waaye doom eh.
Da nga doon simbu ba ngay nekk xale xanaa.
Moo tëj sa gémmiñ ñëw looy wax.
Da nga doon simbu.
Xam laa wax.
Boo xamee jàngal ma.
Nga ni la?
Boo xamee jàngal ma.
Xoolal ma tax a jóg de.
Jógal.
Bu ma tax a jóg laa wax de. Man rofoo dama lay noq léegi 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 laa lay noq.
Yow fi mu nekk nii yow tal nga noq nekk taloo noq kenn de, gisoo ni nga mel nii.
Imbécile.
Eh, yow ma waxatee imbécile ñëw.
Imbécile.
Xaaral ma bàyyi la fii, ma dem xooli sama may boy bi, sama gel bi laay xooli. Xam nga ni nga mel nii moo tax doxaan ku métti baaxul. Nit boo amee jabar ju baax da nga koy fonk, mais yaa ngi nii xamoo sa valeur jabar, moo tax gisoo sa kanam gaa ngi mel ni fu ay menuisier bois di raboter seen bant yi, yàqu nga.
Yow duulkan nga rek, duulkan nga naka duul bi yow yaa ko duul.
Waxatee duul kat nga ma.
Duul kat nga la wax.
Mel ni soble mbay.
Allez, demal fële. Parce que sa poobu dajaloo bi di mel ni machine booj. Cim.
Sama foo bi daa dajaloo.
Xam.
Loolu kañ la?
Fu ma mel parce que waaye xam nga lan. Yow moom amoo benn fulla, amoo benn fulla, amoo benn fulla ak fayda. Bu nekkoon jeeg nga, sa moroomu jeeg bi ngay dem waxal, nga dem dajeeg sa moroomu jeeg, man nga bàyyi ma sama moroom paa yi ñu daje. Nga may silim, looy bette, looy bette, looy bette, looy bette, looy bette. Feex nga dem di ma njëkkantu, di ma yoxos. Fii seen ngàndaay. Amoo caf ko ma dem fee lu ko fa uti, nga may ñamal. Sa lewataay mel ni yomb. Door nga ma waaye du tee dinaa dem de, guddi guddi ma demaat.